Yaaya booy, yaaya booy, yaaya booy, yaay booy, wetal nga ñu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baal wax, di leen baal. Yàlla nañu Yàlla boole baal. Seen xarit la, seen soppe Talla bu naa ba soppe Sassa Diallo, caamiñal Zeyda Zeynab Fall, surtout maam Alpha Camara, yéen ñu Zeyda Zeynab Fall ak képp ku sopp Zeyda Zeynab Fall. Di ñaan Yàlla sunu soppe ba Zeyda Zeynab Fall, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci biir suuf ak bépp jullit ci barkente bi salaay salaam. Mbokk yi, ñu leen di fàttali bis bu mag bi, daje bu mag bi ak conférence bu mag bi. Conférence bi nga xamante ni waa Ansaaru Diin di soppe Zeyda Zeynab Fall moom lañ daan amal at mu nekk. Yàlla dogal 2 at yi ñu génn nag, mbas mi dal sunu kaw ba mun ñu ko woon a amal, waaye incha Allah ren jii day am. Fan lay amee? Fam daan amee, foofu ci Parcelles Assainies, unité 18, ci terrain bi nga xamante ni mooy nekk ci buntu école bi ñu tuddee Nelson Mandela, nekk ci ginnaaw police Parcelles. Ñu ngi leen koy fàttali yéen ñëpp, incha Allah. Kañ lay am? Le 10 avril bu neex Yàlla, le 10 avril bu neex Yàlla, foofu ci ginnaaw police Parcelles, ci unité 18, fam daan amee rek, incha Allah. Ñu ngi leen koy fàttali. Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, gën ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Thème ren bi nag mooy la conduite actuelle des jeunes, maanaam yoon wi nga xamante ni moom la sunu ndaw ñi jël. Kan moo koy waxtaanee? Sunu xarit, sunu soppe Oustaz Makhtar Sarr. Kan lay toogal ca waxtaan wa? Sunu mag, sunu jigéen, soxna Ndey Fatou Fall, di mag ci Zeyda Zeynab Fall. Ñu ngi leen koy yëgal yéen ñëpp. Ren ji nag Yàlla dogal ñu ñàkk sunu jenn yaay barki Démoo Njaay, muy Mama Nassi Fall. Ñu jël na conférence ren bi tudde ko sunu yaay jooju di Mama Nassi Fall. Yàlla na suuf Pikine woyof ci kawam ci barkente bi salaay salaam. Ak ñen lañ ko tuddee? Auditeur rajo Dunya yëpp, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ku ne am nga ci bis bi wàll, incha Allah. Ñu ngi leen koy yëgal yéen ñëpp bu neexee Yàlla, incha Allah. Di fàttali waale rek yéen ñi nga xamante ni yéenay soppee Ansaaru Diin, mooy cotisation yi ñu doon amal chaque weer, di chaque weer 1000 francs, boo dajalee weer wi yëpp muy 12 000. Ñu ngi leen koy fàttali, képp ku ci am lu muy joxe rek mu yónnee ko Aïda Sarr ak 5000 bi nga xamante ni buñ jub si waan conférence bi, 5000 boobu lañ daan participer, nga xamante ni moo doon taaral baas boobu. Ñu ngi leen koy fàttali, maanaam boo boolee lépp at mi yëpp 12 000 francs la, ak 5000 francs yooyu muy 17 000. Ñu ngi leen koy laaj, képp ko ci am rek fil wajjilaahi karim. Wañu nu nag loxo kenn. Li maam Fatou waxoon rek, mbooloo mi mbooloo fil wajjilaahi karim la, dañuy liggéey pour dem ci Yàlla. Nee na ñeen ñëpp, képp ku ci am rek, loo ci am rek nga yónnee ko soxna Aïda Sarr ci numéro boobu mooy boole audio bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaaya booy, yaaya booy, yaay booy, wetal nga ñu. Yaaya booy, yaay booy, wetal nga ñu.